Dikkati naa moo Amadou Ba, boo demee di campagne, looy layal Sénégalais yi? Turbine yéen a kaay xëy sampal laaj premier ministre naan kon yaay candidat bu président Macky Sall, dëgg la, waaye yow Amadou Ba, boo solee sa dàll janoog Sénégalais yi, lan nga fas yéene taxaw nag janoog ñoom wax leen ko? Walf Quotidien naan kon moo ne Sénégalais yi ñuy xeeb taxaw temm nag di wax ci politiciens yi, diw mooy candidat, diw du candidat, dàq nan diw, diw dugg na. Ma ne la kàddu gu mujj ga Sénégalais yaa ko amee, ndax loo ci manti déggit ñoom Sénégalais yi ñooy wote ji. Tribune yéen kaay naan kon Sénégalais yooyee moo tax ma naan laan bés du ñàkk. Amadou, waroon ngaa sóoraale ni yàgg-yàgg daje, tànk ci suuf, jaan ci suuf la daje. Yàgg Sénégalais yi faw ngeen janoo. Yow Amadou, nga wax, dama ne la boo janoog Sénégalais yi bay campagne, lan ngay layalee sa candidature bi? Ndax yaay candidat APR, APR mooy gouvernement gi, gouvernement gi nag mooy président Macky Sall. Boo janoog Sénégalais yi, ban bilan ngay teg seen loxo? Yéene kaay bi di média bi naan kon tegal léegi suñu loxo ñu xam, ndax xanaa doo janoog Sénégalais yi di leen wax waxu mal gouvernance ngeen nekkee ci réew mi? Ndax xam nga sa njiit sax, président Macky Sall, su wéyaloon àndandoom ak Abdoulaye Wade, amaana Sénégalais yi duñ ko tabb. Waaye nag dafa fekk jamono joojee ñu këtam ko dax Assemblée nationale di ko woolu di riitambale daal xelu Sénégalais yi. Lii la Sénégalais yi mer fal président Macky Sall. Waaye yow Amadou, tey jii mer gin meral président Macky Sall, yow nga uufu ba tey ci keppaaram, lan mooy sa lay sa digg ak Sénégalais yi? Al Assane Sall naan kon 12 at a ngi nii nga ànd ak président Macky Sall, 12 at yoo xam ne yéen a ngi yor nguur gi, te leer na la nañ ñi diggante président Macky Sall ak Sénégalais yi moom neexul. Nga fekk Sénégalais yoo xam ne dañ leen mere ba futtu, Sénégalais yoo xam ne ndóol nan ba fu ndóol yam. Source a naan kon ma ñamal la ci Al Assane Sall ci Turbine yéen kaay naan kon ma yëgli rek, ndax diggante président Macky Sall ak Sénégalais yi moo ñagas. Te Amadou Ba mii uufu ci keppaaram, faaw ma laaj ko lan lay layalee candidature am bi, lan la mën a wax Sénégalais yi. Ma ni la ba Amadou mii lañ mere président Macky Sall duñ ko ko xëpp, ndax Sénégalais yi mer nañ, xamatuñu fu nu jëm, jaaxle nañ seen biir réew. Sall nag ban koy fal utoon na porox ndoola ba boole wun ko ci Abdoulaye Wade. Tey jii nag yéen ñi uufu ci keppaaram, keppaar googee mal gouvernance farankulaay ca, ay détournement de deniers farankulaay ca, def lu ne weng te dara du la ca fekk farankulaay fa, ak yelleefug doomu aadama, waaye tam démocratie deltu ginnaaw ci réewum Sénégal ma nga ni faax ci seen keppaar gannaaw 12 at yoo xam ne seen digg ak Sénégalais yi ñagas na lool. Ndax tey ji yow Amadou mën nga xëy fa xas lépp, taxaw nag bàkku fëgg sa dënn na Sénégalais yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Déet, ndax nag bu leeraa ngi amee ci élection yi dong. Al Assane Sall ne ko yéen nguur moom da ngeen koy séen rek. Source a naan man ab enquête def nañ ko, mani la ci Sénégalais ak seeni jafe-jafe. Enquête bi daal dina wane ni Sénégalais yi, mani la 100 boo jël lan daan def ci seen kër yi yokku na ci at yi ñu génn ci daanaka 94. Dem ak dikk ga daanaka 62. 100 boo jël ci Sénégalais yi, daanaka 30 ya ñaari repas la ñuy jël par bés. L'enquête bi wane ni 100 boo jël ci Sénégalais, daanaka ñaari benn repas moom lañ yem. 100 boo jël ci Sénégalais yi, daanaka benn ba, mani la dañoo jébbale seeni doom ñu yoral leen ko. Famille yu mag yi moom, 100 boo jël ñett ya dañoo jébbale seen doom. Soo boolee Sénégalais yépp, daanaka benn ba dañoo jébbale seen doom. Le Témoin yéene kaay ne ko méngoog ñu nekk ci réew moo xam ne metti na lool ci askan wi. Xoolal ma rek reportage bi nga xam ne def nañ ko ci Ziguinchor, wane nag askan wi nga xam ne seeni njaboot faatu nañ ci manifestation yi diggante Ziguinchor ak Bignona. Njaboot yi di wane naqar gi ñu am ci faat gi ñu faatal leen seeni ñoñ ciy manifester. Turbine naan kon sama laaj ba Amadou looy campagne? L'exclusive yéene kaay naan kon bu doon aw fas la boo xam ne dañ koo seel teg ko, Amadou day du wëgën wa. Amadou Ba, ma ne la président Macky Sall ñu waxati rek tànn na ku miin defet su doon ci lamb la. L'exclusive yéene kaay naan maan ku miin saaku yi, ku miin laal suuf, waaye tam ku miin dem ardo jël nañ ko ci élection locale yi ba ci législative yi. Wil ba mu ne, commune ba mu ne, centre ba muy wotee moom Amadou Ba dañ ko fa daan. Kooku nag moom lañ bëgg jox réewum Sénégal. Amadou Ba ci Le Soleil yéene kaay mel ni kuy tàccatu naan tam gi doy na. La ma gën a neex ci mbir mi mooy Sall moo ma wóolu, gis sama liggéey, fal ma. Ñu fas yéene nag joyanti PSE, joyanti réewum Sénégal ak nekkinu Sénégalais yi. Te tamante dëmm gi ñuy woote biir APR ci boppam laa gisul, ndax dafa amul. Turbine yéene kaay ne ko déet, yéen kay seen coalition bi ci boppam moo nekk ci danger. Amadou Ba, yow say xob xobu waa Bennoo da nga ko nar a séddoo ak waa Bennoo yi nga xam ne dañoo mer. Abdoulaye Daouda Diallo bokk ci ña mer ña war a dem yóbbaale ñoo xam ne ay kàngam lan bari ay xobit ci biir parti bi. Le Point Actu naan kon Abdoulaye Daouda Diallo wax na dem nga de, waaye dem nga sotteegul. Jotee mag Amadou Ba jamonoy Abdoulaye Wade la woon ba tey am na ñu koy jàppale gaa ci APR. Waaye Harouna Dia moom ba mu dawee res yàgg na, nee na président Macky Sall maa ngi sa peg. Vox Populi naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it digganteem ak président Macky Sall juboo mujj ca am. Mahammed Boun Abdallah Dionne du yàgg dara dina defub déclaration. Tribune yéene kaay naan man boobu Sall daal ma ngay kuppi bopp, coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax moo am ci réew mi. Le Peuple quotidien naan kon en attendant les événements, Lat Diop moom dàqee nañ ko ca Lonase. Abdourahmane Balde bu Kolda, Tribune yéene kaay naan kon ab noonu Mame Boye Diao moom lañ jël fal ko ci Lonase. Le Peuple naan kon ma yeggali mbaadu nag Lat Diop nërmeeloom ca Géeja waaye moo ko yóbbee lii. Le Point yéene kaay naan leen déet, Lat Diop kay boo moytul mu daal di soobu ci gouvernement gi, ndax Lat Diop ci boppam résultat ya mu def ca Lonase mi ngi ne fang. Waa Lonase nag nar a jooy Lat Diop goo xam ne ña nga naan kon gàcce ngaalaama. Le Point naan ñàkk liggéey jëlew ko fa de, te dàquñu ko de. Lat kay xanaa dañ koy wutal leneen. L'Exclusive yéene kaay naan man mbaadu ministère des Sports lañ ko nar a jox. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas Cheikh Issa Sall bu Mbour, président Macky Sall nag yóbbu na ko ca CDC mu wuutu Mame Boye Diao. Réew mi mel ni carte. Tribune yéene kaay naan man ku nekk sa boor ak fa ngay féetee. El Hadji Souleymane Diouf, directeur de l'administration générale de l'équipement, nee na ma nga ca Amadou Ba ak tabbu président Macky Sall bi. Critique yéene kaay naan man xeeb xal mu lakk sa daay dee laa fi nar a gis. Président Macky Sall mani la moo uuf campagne bu Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba bii. Le Mandat yéene kaay naan man troisième mandat bi de dara du ko dindi. Xaw ma procuration la, xaw ma ak jébbal, waaye dara du ko dindi. L'Observateur naan kon yeesalaat gouvernement gi dara du ko dindi, ndax président Macky Sall nee na fii ak njeextaluk semaine bii dana yeesal gouvernement gi ci réewum Sénégal. L'Indépendant yéen kaay naan maan ku bokk ci gouvernement gi, Aïssata Tall Sall borom Osez l'avenir, moom ak mouvement bi day neeñu ña nga ànd ak Amadou Ba ci tabb gii nga xam ni président Macky Sall tabb na ko. Aïssata Tall Sall naan choix ak président Macky Sall mooy sama yos, la président Macky Sall dogal ci ñun loolu laa ànd. Tribune yéen kaay naan maan réew mi jaxasoo, politique jaxasoo. 2 minutes pour lire l'essentiel naan tey réewum Sénégal cey bu da baax Malick dekki waatoon. Réew lan moo xam ne ña nga jóge ca réew munu nawoon, daal di teert ci réew moo xam ne ab askanam ña ngi leen di saag ak di leen toroxal. Réew la moo xam ne suñuy valeur ak la nga xam ni moo ñu taxoon doon réew mu baax, tey ña ngi ko soppi def ko réew mu salte. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man tey da baax Malick bu dekki waatoon tey ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.